L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Mbokk yi, takku suuf, defe naa xam ngeen ko daa. Takku suuf, ah, ku ko xam na ma ko waxal. Imam, maa hiya takku suuf? Xew na de, rajo yeeg télé yeeg Europe ak dama ci am ay question yu jafe, moo tax ma bëgg koo leeral ci durée bi. Lan mooy takk suuf? Kenn xamu ko fi, wala liñ koy dégg dañuy dégg ñu koy coow rek. Takk suuf dafa am ñaari phase. Mooy takk soxna, sa famille yow ku góor ki duñu ko yëg, famille ku jigéen ki duñu ko yëg. Loolu benn nawlu la ci. Am na beneen nawlu boo xam ne yow ku góor ki sa famille duñu ko yëg, ku jigéen ki famille mën nañu koo yëg. Ñetteelu nawlu bi, nit dina ko def ngir bañ ñaari famille yi yëg ko, ndax ki koy def dafa am cause bu ko ci dugal. Ñett yi boo ko boolee moom la ñuy wax takku suuf, mooy ziwaaju sir. Takku suuf, mbokk yi, tasaaroo na lool, lu yàgg la nag, ndax naar yi li koy def dafa bari lool. Égypte, Tunisie, Algérie, surtout ñiy dund Europe, ñoom ñoo gën a créer problème bi. Mën nga ni États-Unis la njëkkee. Bokk na ci yi koy waral nag, ay diine yu bari bu ñu dajaloo ci dëkk, nit ñi nekk ay émigré, kenn ku ci nekk sa demini bopp ngay demee. Te sénégalais dafa am complexe ci nit ku weex. Nit moom bu weexee rek pour moom shérif la mbaa yonent la, te fekk mën naa weex gën a saay-saay ku ñuul. Mbokk yi, tey takk suuf dem na ba ay ciiñam di jam nit ñi. Dinañ ko def ci jànq, dinañ ko def jeeg. Bu dee bu jànq moom xar fan wérut. Lan mooy wérut? Mooy achaklul awwal. Su fekkee ki ñuy takk takk suuf jànq la, te waajuram yëgu ko, waajuram mayewu ko, dafa haram. La nikaaha illa bi wali, fankihuhunna bi izni ahlihinna. Kon bu dee jànq lañ koy defal moom baatil, nikaah baatil, kenn du ci werante ci borom xam-xam yi. Seen muskila kay mooy bu dee jeeg la, bu dee jeeg la. Xam ngeen sëy bu ci wàllu yu àndut ak ñaari seede yu jub, sëy boobu du wér, ndax charte la ci sëy. Ñu bëri ñu koy def nag seen xarit la ñuy yabal, seen xarit gis sa benn waay nekk ak moom ne ko booy dama bëgg nga dem ñaanal ma kële, yaay sama seede. Kon d'abord yéene takk bi rek dafa am ci suuf ak njaxas. Su ko defee, su fekkee ni ki ñu koy defal jeeg la, jumhuuru ulama moom ñoom dañoo dëppoo ni takk bi wérul moom. Jumhuur mooy li ëpp ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo dëppoo ñu ne takk bi wérut. Lan moo tax? Ayyama imraatin nakahat bi gayri idni waliyiha fa nikaahuha batil thalatha marrat, fa nikaahuha batil, fa nikaahuha batil, fa in daxala biha fa laha almahru, mu ne bima staxalla min farjiha, wa in istajaru fa sultaanu waliyu man la waliya la. Nee na bépp jigéen bu maye boppam ci lu dul ndigalu waajuram, sëyam yàqu na ba muy ñetti yoon. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam. Nee na bu fekkee nag waa ji jot naa fanaanoog moom, kon dana dox ndaw si can, canul misl mooy bi tolloog bi waa dëkk bi joxe, ndax loolu moom mooy nekk wàll gi mu ko jotee. Waaye nag ndaw si na bàyyi xel, bu xuloog góor gi amul kilifa de. Ku sa kilifa mayul boo meree koy diis. Man dañ ma cee wax a wax a wax ba dama tiit. Léeg-léeg Oustaz Sall kii daf maa takkoon takk, ma ne waaw takk na la takku secret ba suuf na. Man maa ngi Sénégal, yaa ngi Angleterre, lu ma ci mën? Barki démb dafa am ku ma koy wax ndeysaan, di wax bay jooy, wax bay jooy. Fekk maa ngi ci benn dentiste, ma ne ko ah soxna si, wax dëgg Yàlla day Lii nga ma wax nii, man d'accord naa, man d'accord naa. Waaye nag comme ni nga wax ni man danga maa sopp, sa kilifa laa, ba ñuy takk munul nga maa wax, nga yëgal ma téléphone ma xam, au moins bu dara amee muñ cee wax dara. Waaye mbir mi am na, waa ji def na ko, problème ñëw na, léegi benn kilifa nga am. Olof nee na ku amul kilifa jinne di sa kilifa, ku amul kilifa nguur mooy sa kilifa. Waaw, loolu moo tax yonent bi ne fa sultaanu waliyu man la waliya la. Nee na buur mooy kilifa yi ku amul kilifa. Ku amul kilifa nag mooy jigéen bu bàyyi ay waajuram. Xam nga waajur bi nga ko amee, même boo nekkee Europe, même bu la nit ki bëggee, am ngay waajur, bul fooyee sa bopp. Te jigéen mooy grand perdant ci façon sëy yooyu. Perte bi yépp ci jigéen lay dellu. Loolu moo tax Naafi da daan wax ne laysa fil islam nikaahu sirr. Islam xamul takku secret. Déedéet, takk dañ koy yëgle. Tëgg moo tax yonente bi ne faslu bayna al xalaali wal xaraam ak duf wa darbu duf. Ci sëy may nañ ñu tëgg. Tëgg boobu pour lan la? Pour nit ñi yëg sëy bi kii may nañ ko. Ñaareel bi bokk na ci bu ñu la takkee takku suuf, kan moo koy xam? Indi nga tuuma ci koñ bi, xëy gis góor muy fanaan seen di génn koñ bi, kenn yëgul takk bi, lu ñuy wax? Diw daa am nekkaale. Kan moo dugal nit ñi ci tuuma boobu? Du yow. Beneen bi, bëri na ay yàq-yàq yu muy indi. Yàq-yàq yooyu bokk na ci doom bi ngeen ci am day sànku. Gis nga doom yi judd ci takku suuf amuñu chance, seeni papa da leen di daw, ndax ñàkk a ñeme responsabilité moo tax góor gi ñëw ne la naa la takk takku suuf. Imma am na jabar bëgg la ca ñemewu koo wax jabaram, wala mu bëgg a takk ñemewu koo wax fameem. Kon yow mi muy wax nga di ko nangu, yow yaay perte. Ndax boo ci amee doom, yow yaay téye doom ji. Moom góor la rek, daa sol tubéyam di dox rek, fu ko neex mu dem. Ñaata yoon ngeen di dégg ci rajo yi kuy laaj papaam, ñii Côte d'Ivoire, ñii Burkina Faso, ñii Amérique, dem ba nekk mag ñëw Sénégal di wër sa papa, wax ko ci rajo yi, avis de recherche yi, fu nekk. Lan moo koy indi? Mooy façon takk yu mel nii. Beneen bi dana yóbbu jigéen ci ñuy rey ay doom, ndax dina dal nit mu ëmb. Ëmb moom xam ngeen ni kenn mënu koo suufal. Ëmb moom bu amee jóg rek kenn mënu ci dara. Moom kay fekk yaa ngi noyyi mi ngi jóg incha allah. Su demee ñu yëg ni ëmb nga, ñu ci bëri dañuy naani pilule pour yàq seen biir. Dañ ci créer avortement. Dem na ba état yi am ci problème, commencé nañ leen daganal avortement, parce que cas yu mel nii moo bari. Da ngay gis ñoo xamante ni dañuy ëmb ci takku suuf, ñemewuñu ëmb bi feeñ, ñu topp di coow di coow ba Europe ñoom maye nañ yu mel noonu. Mu commencé dugg ci Afrique, ñu ne nañ leen maye pour nit ki am droit su bëggee avorter mu avorter. Ñetteel bi mooy doom bi nga ci am du am chance. Lan mooy du am chance? Mooy nekkul doom bu ñu reconnaître. Waxuma ci islam de, mais ci àdduna rek lor nga xale bi yow. Ndax xale bi, imagineel bakkan sa bakkan yoroo ko, di dox ba ci yàgg ni tëlëx dee, dee ñuy miraas, nga ñëw ne diwa ma jur. Mag ñi dañaan ku ñu ko wax. Est-ce que kooku pour mu doon dana yomb? Est-ce que du créer ay fitna? Est-ce que du créer ay problème? Ñeenteelu mbir bi fa muy jëm nag, xale yooyu loolu di dal, bu ñu amul ngëm Yàlla, ñu juddoo Europe wala ci dëkk yi nga xamante ne amul diine, amul yar, xam nga fu xale yooyu di mujj? Xaru. Xaru. Am na benn xale bu jigéen bu mu daloon fii ci ñetti mbaar, koo xam ni mi ngi jóge woon côté Côte d'Ivoire, wër na papam presque 25 jours gisu ko. 25 jours. Pas chef de quartier bi ko yoroon, ay dëkkandoo lañ, paa bi moo ko yor. Xale bi wër na, wër a wër a wër a wër ba tas, xamul. Paa bi ne ko nañ la utal paas nga dellu Côte d'Ivoire. Xale bi ne ko man su ma dellee Côte d'Ivoire lan laa fay jëriñ? Amatuma benn espoir, sama papa daf ma trahir. Ci guddi gi xale bi teg la ay comprimé ni Nivaquine la tegle naan, moom la naan. Bi mu ko naanee sonn, ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital ba xale bi sonn, li gën a dangereux.
Xale bi dafa sonn ba ñëpp naan dee na, ci la waaju doog a wax ne man de man maa ko jur, damaa ragaloon xale bi dee. Xoolal ma musiba ki def loolu, ñoo takkaloo kër, man ak moom ci ñetti mbaar ñoo takkaloo benn kër. Te xale bi kër chef de quartier gi ak kër googu ñetti kër a ci dox. Waa ji mi ngi ci koñ bi xam ni xale bi doomam la, mais ñemewul feeñ, ñemewul feeñ. Xale bi dem na ba naan ay comprimé nar a dee, mu ragal, damaa ragal waaye kii nangam nangam. Yu mel nii ñaata yoon lay am. Beneen bi dana tax doom yi bañ seen papa, ndax judd ba pare sa yaay yaayoo la, sa baay ragal laa baayoo, loolu moom benn doom bëggu ko. Yow sa baay defu la ko, waroo koo def. Beneen bi day indi gàcce ci ab famille, gàcce bu mag la mën a indi nag, ndax bu fekkee famille bi xamuñu kii jabar bi fi nekk, ñu reconnaître ko comme jabar, su dee jigéen bu doy waar dana xatal xale bi. Kon loolu fitna la. Beneen bi nag diyaa huququ zawja, takk suuf moom foo ko fekk ndaw si ay àqam du mat, ku jigéen ki ay àqam du mat. Waaw, takk suuf ndaw si day perte ay àqam, sañul kaas ay droit. Waaw, sañu koo kaas. Lan moo tax? Parce que ku tiim palaatu ñamu mbaam boo lekkee it sañoo wax xeeñ na. Waaw, ay wolof laa wax nag. Waaw, ku ne ci palaatu ñamu mbaam moom booy lekk it da ngay dee rek de, waaye doo wax mukk. Kon loolu lor la. Beneen bi ihanatun lil mar'a, jigéen ji lay toroxal, mën na koo indil nattu, mën na koo indil fitna boo xamante ne kenn xamut nu mu toll. Léegi nag mu des bu nekkee ci jeeg. Xam nga jeeg am na droit maye boppam, waaye nag urfu léeg-léeg islam da koy bàyyi xel de, aada. Ñun ay sénégalais lañ de. Soo nekkee Europe maye sa bopp ba sa papa yëg ko, perte nga ko. Maa ngi koy fàttali jigéen ñi ne Europe ne feneen, bu leen mës a def ni gaa yi def. Islam d'accord na, yow jeeg nga, yaa gën a yey ci sa bopp, waaye ñun suñu aada ak suñu dundin xamut loolu. Soo ko defee indi problème de, da nga ñàkk say mbokk de, ndax boo ko defee sa papa yëg ko, mbaa sa rakki papa mbaa sa yaay, ñàkk nga leen. Moo ndax góor jar na lu mel noonu. Kon takk suuf ci gàttal mooy nit ñi war nañ koo moytu. Beneen masala bi ci naw ba lay dellu, même problème boobu. Yow góor gi yore sa jabar, nekk ak sa jabar, mu feebar ci guddi gi, wala mu am lu ko dal ci guddi gi, wala ngeen xuloo ci digg bi guddi gi, yooyu yëpp day am. Mën ngaa nekk ak sa jabar ci guddi gi ngeen jote. Su ngeen jotee, même ndaw si bu la teree boppam, amoo droit fanaane ci sa beneen jabar, loolu amoo ci droit. Te góor ñu bari ñu ngi ciy lor jigéen ñi, ñu ngi ciy lor jigéen ñi de. Góor ñi ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, ragal leen Yàlla, maandu ci jigéen ñi. Takk jabar du bakkanu koy def, xemmem du takk jabar, bët du takk jabar. Sooy def defal loo mën. Ay dugg ci ñaareel, jékki ba ci yàgg sa aawo xatal la ngay toroxal ñaareel bi, wala sa ñaareel xatal la ngay toroxal aawo bi. Du jukkay gor, du diine. I'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Góor ñu bari nag bu leen loolu dalee dañuy commencé lay, soxna si dafa nangam, dafa nangam. Bu nangamee it waaye yomb naa muñ, du daa am ayam, ñaata fan la am, yaa fa nekk kay muñ ko, parce que ayam la. Mais amoo droit ci guddi gi nga xuloog moom génn dem fanaani feneen. Te ñaareel bi, beneen jigéen bi ko nangu moom it ku torox la, xamul ban jigéen la. Yow mënoo nekk ak sa wujju mu joteeg sa jëkkër ba pare, jëkkër ji génn ñëw ci yow fanaan, nga bàyyi ko mu fanaan. Yow ndaw si ko nangu, yow kenn gënu laa doy waar, yow taskatu kër nga. Da nga war a bañ diiñal ci li ngeen bokk, parce que tamit kii def nii tey ëllëg dana la ko def de, ki def lii ëllëg dana la ko def. Kon góor ñi nañu bàyyi xel bu baax lor bi ñuy lor jigéen ñi. Yonent bi nee na maa ngi naqarlu ñaari mbir. Mbokk, suñu yonent ni mu mel nekk suñu cadeau, lu mu naqarlu war nañ koo naqarlu. Mooy lan? Mooy maa ngi naqarlu di fitnaal jigéen ci guddi wala bëccëg, amul fu mu jooyee, tëju ci néegam di jooy, amul ku mu ko jooyal, nekk ci néegam naqaram, nga bàyyi ko ci néegam dem ci beneen néegu jigéen, nga foog ni da nga koy koñe ci loolu.
Wala nga war koo jox dépense mere ko téye ko, wala nga war koo defal mere ko téye ko, nga foog ni yaa ngi def lu baax. Wallahi yaa ngi attaqué sa borom, ndax yaa ngi merloo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee nee nga ahlu sunna nga, ahlu sunna bu dëng nga, loolu war nga koo rus, war nga koo tiit. Soo demee bay takk benn ñaar, amal maturité, osé taxaw pour yore leen ñoom ñaar. Soo munul, bul dugg, bul lor keneen. Waaye jigéen ji nekk néegam moom dong di jooy, kan moo ko naan noppil? Yaa ko jëlee kër papaam, kan moo koy dalal? Yaa ko yóbbu ak xelam bu gàtt, yaa ko yóbbu ci étape boo xamante ni bugg fa woon a àgg. Kon góor ñi nañu ragal Yàlla ci domaine bi mel noonu, incha Allah.